Wala mu doon leneen lu ñu kenn yaakaarul.
Wallaay
Kon man kuy ànd ak man, àndal ak man te bañ a ànd ak man ndax Alex.
ba léegi même ma dëgg la.
Parce que Alex Thiam mu ngi ànd ak ñu ko neex, àndu ñu muy àndal, ànduñu ndax man. Comprendre nga? Kon man képp ku bëgg nekk ak man, da ngay nekk ak man ngir sama jëmm, mais buy nekk ak man ngir bëgg nekk ak man, bëgg nekk ak Alex, loolu mënul ne.
Loolu leer na nañ. Léegi déglu ma Mariam, man li ma bëggoon a wax rek mooy sa problème ak kee sama yoon nekku si. Je crois que gérer nga ko ni nga ko war a gérer.
Waaw.
Mais gis naa ni jàmm ngeen sekkoon, jàmm amatul, ku ne na dem demam. Fii moom àddina la, soit day marché soit du marché. Mais sa diggante ak Alex am ngeen doom, ku ne da ngay xool te waxoon nga ko su ma juumul, newoon nga ni
Merci Bibis, merci Bibis.
newoon nga fi ne yow sa doom da ngeen a am doom du yow yaay yàq Alex Thiam, te waxaan nga ko, te loolu bu ko def mukk si àdduna. Gis nga nit ki nu mu mel moom la concerné, yow li nga mel yow la concerné.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Te nit ñi dañuy bàyyi di yàq doomu aadama. Man après dinaa am conseil bu may jox Alex. Comprendre nga?
Blacky, merci Blacky, merci.
Yow bu nga def sa micro yow gentil, parce que sànq bi ngay wax dama def sama micro. Waa kay, merci beaucoup. Donc li ma mën a joxe conseil mooy lu waay di def sa bopp la. Man dama ne man dama maanu, man noonu laa, loolu laa woote sax si TikTok bi ma may maman ba léegi ñi ma xam maanu laa woote, dama maanu, du ma dugg si problème yu bëri, sama yoon nekkul ci kenn. Ku nekk nag am nga droit def lu la neex si sa vie, ça te concerne. Li ngay def bu ñu yeggee fee suñu borom nga koy layool, yoonu kan nekk si. Bul ne nit ki dafa bon rek nga ne yow doo ànd ak moom parce que moom dafa bon, man duma sekk ak moom. Non non non, du noonu. Sénégalais nag dafa tàmm habitude bu bon, dañuy tàmm di juger nit, di yàq doomu aadama.
Waaw.
Dañu war a di éviter di ko def, dañuy bàyyi di yàq doomu jàmbur yi et puis di jël di def lu n'importe quoi. TikTok bi moom li fi nekk moom kenn mënu ko wax. À chaque fois dama koy wax, nit ñi nañu nekk nit ñu changé, ñu bàyyi seen yi ñuy def. Donc nit man du ma juger nit, bu nit nekkoon caga tey ma xam ko damay ànd ak moom, bu yeboo nit ñi ne man caga laa, je m'en fous, man Yàlla ak Yàlla xam nañu. Mais Alex Thiam benn conseil rek laa lay jox. Man dama ne fi ñu lay woowee, parce que damay suivre TikTok bi, ñun ñëpp dañuy suivre. Am na yenn endroit yoo xam ne pour man waroo di fa dem, buñ la woo ci mukk si yenn yoo xam ne mooy loolu. Man conseil boobu laa lay jox, ndax gis nga jigéen jigéen la, te am na yoo xam ne bul nangu ñu fay tuutee jigéen nga fay yéeg ñu lay woo naan la defal nangam, déjà rek am nga doomu jigéen.
Yow man da ngay wax may ma seen. S'il te plaît, bloqué leen ma nit ñi wala ngeen muté leen.
Léegi xoolal léegi soxna si Dieyna.
Comprendre nga? Léegi de may ma continuer, bu ma kenn dag bàyyi la ma paree ma bàyyi la ngeen wax.
Dieyna, xoolal.
Léegi man Alex, man li ma lay jox conseil boobu laa lay jox, dama la koo ñaan, même loo sëkk ak jàmm nit ki, am na yenn endroit yoo xam ne bu fa yéegati ñuy tuutee jigéen, man maa la wax lii amul benn sens. Gis nga fu ñu foo fekk ñuy tuuteel jigéen ñu la fay woo rek, yow déjà rek yow manqué nga respect jigéen te jaru ko. Am na coow bu fi xewoon, ñëpp xam nañ. Léegi nag yow yaay xool nga ne man buñ ma woote fenn yéen nga raar sax tuuti TikTok bi, buñ la wootee bul jël sa téléphone, parce que da ngay wane ne yow da ngaa baax, jàmm nga sekk ak ñoom bay yéeg ñu lay wax loo di la naan nangam ak nangam, bu ko defati da nga koy xool si sa doom nga am. Déjà rek déggoo sa doom bu jigéen bi lim la wax. Man loolu rek laa amoon lu ma lay conseiller. Nit ku nekk nag lu ngay def yow la concerné. Duma la jox conseil, duma la ne nangam, mais dama lay wax ne la bu di éviter di def yenn yi, parce que ku nekk nit nga.
Non, t'inquiète pas, amul benn problème. Xoolal Dieyna.
Comprendre nga? Mais man nañu bàyyi itam di juger doomu jàmbur yi, et puis nañuy bàyyi di yàq jigéen ñi.
Dañoo bëgg a juger, dañoo bëgg a juger.
Dañoo mën a juger, mën a yàq jigéen.
Man li ma leen wax c'est clair et net.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Képp koo xam ne bëgg nga Myriam, nga bëgg ànd ak Myriam, bàyyi leen di jiital Alex Thiam. Alex Thiam, il est en train de faire sa vie, Myriam est en train de faire sa vie. Myriam ak Alex dañu am doom, loolu am na, kenn mënu koo dindi ci àdduna. Waaye bu ma fekk ñu koy toroxal wala di ko wax naka sudul noonu, j'ai le plein droit ma défendre en tant que de.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi leen di ziar. Non, saa yi fii nga ñu fekk. Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Léegi Dieyna, Dieyna, yaa ngi may dégg ah?
Man li ma Yàlla dama liggéey, man rek ma dugg.
Waaw.
Non, ba déedéet déedéet, xaaral, man li may wax bariwul, motul sax 2 minute, motul sax 2 minute.
May leen ma deux secondes. 2 secondes rek.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar grand bi toog nii. Man live yi, c'est la première fois may dugg ci live yi. Maa ngi ci live yi, mais ci beneen côté, beneen monde. Mais grand bi toog dafa nekkoon sama idole. Bi ma ñëwee Paris, jógee Angleterre ñëw Paris en 2018, am Matar Diop Subatel lu mu organisé woon ci Pape Diouf, bu ma ko waxee peut-être dina ko fàttaliku. Grand bi nekkoon benn personnalité, ñoo bokk.
Allo.
Jimmy, yow la ñuy déglu.
Ma wan ana ki wax. Léegi Dieyna, yaa ngi may dégg ah? Waaw, en attendant comme
En fait sax Alex, xaaral, man Alex yéegul ci live bi pour ñu koy kaa. Gentil moo am lu mu doon wax.
Gentil moo wax benn wax, ma koy tontu si wax jooju pour mu leer si noppam. Mooy Alex ki tax kooku, ki tax Alex kooku ki dem ki nekkoon ak man ba mu dem yoonam, Alex Thiam tax ko moom moo ragal Alex Thiam dem yoonam. Waaye bu mu ne Alex Thiam ak Myriam dafa am lu ñu sekk dara. Alex Thiam jàmm laa sekk ak Alex Thiam, muy sama bàyyi doom, ma respecté ko, mu respecté ma. Fu ma ko fekk nag, bu nekkul si dëgg, dama koy woon ne ko nekkoo si dëgg. Alex Thiam li ma wax moom laay répété waat. Alex Thiam may ndeyam, may baayam. Fu mu neex nga dégg, fu mu neexul sa affaire la, te moom da koy dëggal. May ndeyam, may baayam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mariama. El Thiam borom Pikine.
Waaw, wala boog ziar naa la.
Man dama laa bàyyi. Yow laa yëg, dama laa bàyyi. Mariane.
Gaan.
Ça lu bees.
Ça va.
Yow moom yaay Els kooku ñëpp xam na ko. Yaay yaayam. Kum neex ak kum naqari. Yaay ndeyam. Sa sur la lay wax. Yaay ndeyam. Am ngeen doom, mais doom ji ndey jee ko jiitu. Yaay ndeyam. As Thiam, yaa ngi may dégg. Kii sa ndey la. Xam nga bu baax li ma lay wax, defoo. Bu la nee bàyyil nga bàyyi, defal nga def. Xam nga li ma lay wax, borom Pikine nga. Mais nag naa xamal ñaar am na yow si bu si dugg. Ay di la wax téléphone naan ay lii ay lii, loolu moom xoolal da nga koy éviter parce que nag.
Léegi may leen ma tuuti, léegi may leen ma tuuti ma wax.
Non, xaar, damay liggéey, damay liggéey, may ma dama eggale.
Waaye mënu ngeen fay seen micro yi, s'il te plaît, kenn wax.
Damay liggéey.
Keneen wax.
El Hadj Thiam.
Waaw.
Allo.
Mais ñu waxul dañuy profité fay seen micro nag. Da ci baax.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax Myriam, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Aawa yaay, aawa yaay, yaay yaayu Alex de. Alex
Non, duma yaay, ci yaayam laa, duma aawam.
Ku ci jot rek yaa ko yëwale.
Yàlla sama yaay.
Waaw, te yow jàmm rek nga woote, bu kenn dépassé Alex Thiam ndax dama jur ak moom doom. Bu la neexoon doo ko def, dangaa baax, yiw, rafet jikko, baax gën. Moo tax kenn gisul sa le motif ci àddina bi, kenn amu ko.
Jamais.
Alex Thiam xam na yaay kan, yaay ndeyam.
Laay wér.
Dafa bëri ñuy wax Thiam Babel te xamuñu Alex Thiam mii. Boo ko xamul mën nga jàpp ni moo gën a bon ci àddina. Ba yëg ngeen ni Alex Thiam nit gënu ko ci réew mi. Maa koy wax de, man Soko. Alex Thiam mii nit gënu ko. Man mii li tax ma wax loolu, man bu ngeen seetee samay vidéo démb di ngeen gis fu ma taxawee di saaga Alex Thiam. Yéen dem leen xool ba xam di ngeen gis vidéo bu Alex Thiam def di saaga Soko. Danga koy saaga ba da ngay mujj rus. Pourtant kaawu Jessica bi, Jessica moo tooñ boppam. Non, exemple la rek, du loolu moo ma tax a dugg. Yow dama lay topp sama waay nga foo dugg ma
Dimbali ma rek, sama anniversaire doom la tey.
Waaw, sunu doom ji nag ñaata at la am? Ñaata at?
Soko.
Kii mooy doomu Alex bi. Dañ koy photo saaga ko de, génne ko yow balaa ñu koy photo.
Non, kii doom bu set la.
Macha Allah, dundal ba say may di baawaan. Maanaam Alex Thiam kaawul kenn, saagawul kenn. Tey nag bisam, bisu doomam la. Dugg leen ngeen ñaanal ko. Terewul kaa leeralul ay kii laa kat ak kee laa katul. Wax june rek ak fa mu war a amee. Alex Thiam kii la amal doom. Yéen ñi may seetaan te xamu leen Myriam, kii mooy Myriam. Su ma juumul France la dëkk. Doom ji mu am ak moom ñu ngi noonu. Doom jaa ngi nii, gis nga ko. Boo xoolee bakket bi xam ne Alex Thiam ay baayam ak jëbi noonu frontal bi. Waaw, yow demoo ànd ak Alex Thiam ba pare wàcc Château Rouge di wëri naar boo àndal. Ku xool sa doom ji xam ne Alex Thiam ay baayam. Waaw, baayam a ngi nii toog, dawul dara. Bu ko neexoon mu daw responsabilité. Ñaata nit ñoo fi jur sànni? Man gis naa sax ñu jur laxas ci këyit ba noppi foto ko. Juróo sànni, laxasoo ci këyit, doxuloo pante woo, yaa ngi toog sa kër. Sëy nag dagan na, fase dagan na.
Dëgg la.
Yow àndoog Alex Thiam ba mu neex la rek ngay da ngay génnee ay koyam. Bu doon yow ak yow rek dama di Alex Thiam kenn du ko gis. Yal na Yàlla yàggal seen ànd bi nag, ndax bari na ñoo xam ne dañuy sëy tàggoo ba noppi di yàqante. Da nga wax lu daw sama yaram, loolu moo ma dugal.
Kuy yàq Alex Thiam doo jaar ci man. Yaay gor, yaay garmi. Xanaa xamoo Ahmed Cissé ka ma doon kattanteel moo génnee ay koyam. Billaahi wallahi taalaay, du ma wax Alex Thiam de. Réy dambal jarul may jël ci moom exemple ndax réew mi xam nañ ko. Waaye man soko rek, man li ma katte yëpp bu ko Yàlla génnee woon dëkk bi ñaaw. Ngeen jéggal ma nag, waaye happy birthday sunu doom Alex Thiam ay sa baay, waaye Myriam ay sa yaay. Thiam Babel Demba Thiam borom étage yu mag yi ci diggu dëkk bi. Rëy dambal yaay borom.